Jërë ngeen jëf mbokki Jàmmaarloo TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di am mbégte, kontaan te bëgg leen teg yéen, di nuyu waa diaspora bi fu waaye mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Yéen ñi nga xamante ne bàyyi xel Jàmmaarloo TV, ñu nekk nag en live, en direct tey ci combat bi nga xamante ne nii mooy am dimanche, dox ci diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Combat bi nag mbokk yi, coow li bari na bi ñu ko jàppee boobu ba léegi, date bi nit ñi di wax, ñi di dem di ñëw grand place. Fi mu nekk nii làmb ji rek moom la ñuy waxtaanee. Ba tax na tey dañuy ubbi ligne bi ci numéro bi nga xamante ni moom mooy service commercialu Jàmmaarloo TV, pour mën a dugal ñi nga xamante ni ñoom ñooy amateurs yi, dugal ñi nga xamante ni jege ñaale mbëri lañ ak mara yi nga xamante ni jotoon nañ ci di wax. Ndax làmb ji ku ne xam na ni wàllu ñaan daf ci am solo, wàllu entraînement tamit dafa nekk loo xam daf ci am solo. Dugal ñi nga xamante ni ay course lañ wala ba ci ay mbër tamit pour ñu wax seen xalaat, ndax nee naa la loolu du mën a ñàkk. Service commercial bi nga xamante ni fa la ñuy jaaree pour dugg en direct fii ci Jàmmaarloo TV di 77 623 77 29, mooy numéro bi nga xamante ni moom lañ leen officiel ci direct bi. Waaw, ci biir loolu nag mu nekk combat ba am enjeu, combat boo xamante ni amateur yëpp ñu ngi koy xaar, nekk combat boo xamante ni nii combat jànk la, ndax koo xam ni Eumeu Sène ak Tapha Tine mosuñoo bëree. Mu nekk combat boo xamante ni ay at ci ginnaaw ñi ngi ko doon xaar ba Yàlla dogal combat bi di door a taxaw. Kon mu nekk loo xamante ne nii tey làmb daf koy bàyyi xel. Waaw, daf koy bàyyi xel, ndax su ma nee Eumeu Sène di sëtu Samba Xeyaan, Demba Ngom ak Demba Ngor, di champion, daanaan lu nekk mu daj ak moom nag, takkusaan bu nekk mu am ko ci làmb. Waaye Tapha Tine mi nga xamante ni bool bool yi dañ koo ëmb, ñëpp nekk ci goxam, ne ko dañ la yónni yàqamti la roi des arènes, moom la ñuy xaar ci yow. Ba tax na loolu daal nee naa la du mën a ñàkk. Muy combat boo xamante ni daal combat bu neex lay doon. Waaw, combat bu am enjeu. Ci biir loolu waa Pikine ñu ngi koy waaj, waa Bawol ñu ngi koy waaj. Dafa mel ni am na ku nekk ci biir ligne bi, am na ku nekk ci ligne bi. Ñu xool. Allo mbokk mi, wala réseau bi moo neexagul. Am na ku nekk ci biir ligne bi, ndax nee naa la su combat yi mel ni amee rek, des fois dañuy def direct pour ñi nga xamante ni bëgg nañ participer. Dafa mel ni am na koo xam tey moo nekk ci ligne bi. Salaamaaleykum. Salaamaaleykum. Kooku daa mel ni saa bokkal la. Champion, maa lay ziar.
Maa lay magal fi wér, di la dalal ziar.
Ci loo ne, yaa ngi ci jàmm?
Di la ziar bi wér a wér.
Xam naa ni jot la sax xaw na jafe, ndax ku ne xam na ni yéen a ngi waaj dimanche seen digganteeg Tapha Tine, mu nekk combat boo xamante ni àdduna yëpp ñu ngi koy xaar. Ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokki Jàmmaarloo TV. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Ginnaaw ma sant Yàlla ci sant bi. Sant sama ñaari waajur.
Ndeysaan.
Di la bëgg bu wér. Xam nga du bëggee monde entier.
Ndeysaan.
Xam nga di la ziar, yow sama xarit nga, sama doomu ndey.
Dëgg la.
Mooy nuyu waa Pikine bu baax a baax, xam nga.
Ndeysaan.
Di nuyu tamit aussi waa Kër Massar. Xam nga di nuyu monde diaspora bi yëpp, képp kuy bëggee làmb rek. Man saa bëggoon maa lay ziar bi wér a wér.
Ndeysaan. Muy la am solo. Naka ngeen di waajee dimanche?
Waaw, ñu ngi waaj rek comme yeneen combat yi ñu ngi koy waajalee. Xam nga di ñaan Yàlla suñu borom suturaal may na ndam. Xam nga di la bëggee bu wér. Di naan gars yi nañu waaj, képp kuy fas Eumeu Sène.
Ndeysaan.
Maa lay ñaanal nga waaj combat bi bu baax a baax.
Ndeysaan.
Parce que lépp lu war ci combat bi rek ñu ngi koy def. Ñaan suñu borom moom mu dara tawul, suñu borom suturaal ñu.
Ndeysaan.
Suñu borom may na ndam incha Allah ci kàttanu Yàlla.
Ndeysaan. Ngeen di bëreeg mbër moo xam ni dafa soxla combat bi. Ngeen dégg roi des arènes, moom déggagu ko. Mu bëgg a jël titre bi nga xamante ni moom ngeen jëloon, mu jël ko. Est-ce que tey yéen a ngi bàyyi xel ni tey Tapha Tine bëtam yëpp ci roi des arènes la ko teg?
Loolu li nga wax dégg naa ko bu baax. Mais ñun pour ñun ñu ngi door a bëri quoi.
Dëgg la.
Pour ñun ñu ngi door a commencé. Su ne suñu ginnaaw parce que fàtte nañ ko bu yàgg. Par exemple ñu ngi door a julwaat ci làmb. Pour ñun bu doon instant daf ñu gën a doon ci làmb.
Dëgg la.
Daan Tapha Tine dafa am lu ñuy def suñu côté bu baax a baax. Dafa am fi ñuy yóbbu ci làmb. Instant su may waxee champion la. Daanaan la te garmi la ci tamit.
Dëgg la.
Làmb dafa noonu fu muy yóbbu sori sori ci làmb. Kon làmb ji nekkul làmb joo xamante ni làmb ju ñuy caaxaane la, wala làmb la joo xamante ni tey.
Dëgg la.
Champion la, champion.
Kon Eumeu Sène guddi yi fan la nekk? Ndeysaan, ndeysaan.
Nekk si wàccaay bu baax a baax. Waaw, si loolu nekk temps
Waaw, di la jaajëfal rek ci li nga dugg ci émission bi participer, ñu bàyyi la ndax xam naa ni jot bi bariwul, nga gën a lancer appel tamit lu jëm ci wàllu jàmm.
Ma xam dinaa ci boole parce que lu ñu boole dafa bëri. Vraiment di la jaajëfal bu wér a wér, di la ñaanal jàmm. Ñaanal mun ak ci jàmm bu baax. Di la ñaanal Yàlla si émission boobu li nga si bëgg yaa xam ne suñu borom defal bu baax a baax.
Amin amin waay.
Di nuyu toute la presse, di nuyu monde entier, di nuyu ñëpp, di la bëgg wér wér. Merci.
Jërëjëf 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 jërëjëf. Ndeysaan dégg nga, ndeysaan dégg ngeen li ngeen xamante ni moom la Saa Bokkal wax léegi bi ñu ubbee ligne bi rek, daanaka bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy njëkk a participer. Dégg nga li nga xamante ni wax na ko, ñi ngi waajool te bis bi daf nañ ko fonk, am na fuñ ko teg di ci woo waa Pikine yëpp. Moom Saa Bokkal moo wax loolu, moom tamit di champion di ndaanaan, na ko làmb bàyyi xel. Moom Saa Bokkal doomu yaay Boy Sey 2, na ko làmb bàyyi xel. Saa buñ gisee Eumeu Sène gis ko ci ginnaawam mu koy accompagner ci lu baree bare bari bari. Ba tey mbokk yi rek, numéro bi nga xamante ni moom la ñu affiché nii en direct ci émission bi, képp koo xamante ni bëgg na participer rek, nee naa la bu ci wootee dinañ waxtaan ak moom ci 77 623 77 29. Loolu du mën a ñàkk ak Ndiaga Star. Niñ def ba déggante ki nga xam ne mooy Saa Bokkal, loolu it la ñuy bëgg ci côté Tapha Tine, loolu la ñuy bëgg tamit ci yeneen i côté, ndax naa làmb ji moo toll foo xam ne am enjeu boo xamante ni tey ñëpp ñi ngi toog di xaar dimanche, ndax combat njarndeem la ñoom ñaar mosuñoo bëre. Mu nekk combat boo xamante ni daal amateur yëpp ñu ngi toog di ko xaar dimanche. Ndeysaan, en tout cas coow li moom bari na ci kaaw Eumeu Sène, kaaw ki nga xamante ni moom mooy Tapha Tine. Waaye combat bi dayo bi mbokk yi moom moo toll noonu, comme ni ñu leen ko waxee rek, service commercial bi moo nekk nii. Képp koo xamante ni bëgg na dugg participer ci émission bi en direct rek, ñu dugg mu dugg ñu waxtaanee ko. 623 77 29, 77 623 77 29 mooy numéro bi nga xamante ni moom la ñu affiché nii. Ndax saa sànq dégg nga li nga xamante ni Saa Bokkal wax na ko, dafa mel ni ñu ngi door a commencé dugg ci làmb di bëre. Waa kër Eumeu Sène ñoom ñoo wax loolu, waaye waa kër tamit Tapha Tine gis naa ñuy waaj combat bi ak dayo bi nga xamante ni jox nañ ko ko. Kon moo lay xamal ni làmb la joo xamante ni nii du mën a yomb, ndax ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk bëgg nga combat bi. Dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Waaw, dafa mel ni dafa am ku nekk ci ligne bi, comme ni ma ko wax rek, insister leen rek ngeen dugg, su ko defee ñu waxtaanee ko. Dafa mel ni dafa am ku nekk ci ligne bi. Ndeysaan, dafa mel ni am na ku nekk ci ligne bi. Maa ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar.
Dafa mel ni maam seeni la borom caajaay.
Waaw, mooy woote.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, gën a jag.
Naka waa caajaay?
Naka yi tey, ba yaa ngi ci jàmm?
Ñoo ngi ci jàmm, ana waa caajaay?
Waa Caajaay ñu ngi fi, ñu ngi ci jàmm ba alhamdulilah.
Maam seeni borom jinne yi. Ana jinne yi, ana jinne yi?
Naka foofu, mbaa yaa ngi ci jàmm? Ah.
Ana jinne yi?
Ñu ngi fi de, ñu ngi lay laajte, dañu naan mu trop, nee nañ nga ñëw, soxla nañ la de.
Ah, ñi ngi may laajte.
Ah, ñu ngi lay laajte bu baax, ana star bi, ana star bi rek lay dégg, mais mu ngi fi de.
Ah, nee leen dinaa ñëw de.
Incha allah.
Ayca maam seeni, yaa ngi en direct fii ci Jàmmarloo TV.
Aha.
Ñu doon def chronique waxtaan boo xamante ni combat bi nga xamante ni yaakaar naa ni ñëpp yëg nañ ko, mooy dimanche diggante Eumeu Sène ak Tapha Tine.
Aha. Dëgg la.
Mu nekk combat boo xamante ni ñu bëri ñu ngi ci bàyyi xel lu jëm ci wàllu ñaan.
Aha.
Nga yàgg ma wax ci combat loo xamante ni kenn du ko dindi.
Dëgg la.
Nga yàgg toog fi nga toog di jàppale mbër muy am ndam.
Dëgg la.
Tey naka nga jàggatee combat bi ci wàllu ñaan diggante Tapha Tine ak Eumeu Sène?
Waaw, alhamdulilah ala kulli haal. Doon lay sant Maolana Cheikh Ibrahim rek comme niñ koy tàmm di defee. Ñun moom amuñu lu dul Baye Niass.
Ndeysaan.
Waaw, Ndiaga, yàgg naa laa wax ci combat.
Dëgg la.
Te defe naa ne ba ma la dalee wax ci combat ba léegi gisuma lenn loo xamante ne waroon nag li ma la wax.
Waaw, loolu moom dëgg la.
Alhamdulilah, waaye combat bi,
Ndeysaan.
wallahi surprise bu rëy dina am man nag.
Laa ilaaha illallaah, surprise.
Bu rëy.
Allahu akbar.
Ñun ñi nee nañ Tapha Tine yeewu na.
Hein?
Mais nee nañ Eumeu Sène dafa gën a sol doole.
Dëgg la.
Waaw, loolu am na. Gis nga buñ ko fekkee ne dañ koo wéer ci doole, ñu bëri dinañ réer.
Déedéet kay.
Gis nga combat bi, Ndiaga, barki Bañes, lu tuuti la, du combat mystique, du combat doole, tegtal la.
Combat tegtal la.
Combat tegtal la. Lu tuuti, lu tuuti, lu tuutee koy génne. Wallaahi. Xale bu am juróomi at sax mën na koo génne.
Ci kan ci ñoom ñaar?
Wala ci ñoom ñaar ñëpp, ku ko ci njëkk a génne yaa moom combat bi.
Laa ilaaha illallah. Ku ko ci njëkk a génne yaa moom combat bi.
Ku ko ci njëkk a génne laa la wax.
Ah.
Combat bi yaa xam moom.
Te lu ndaw la.
Lu tuuti la, lu ndaw. Déggoo ma ne la borom 5 at mën na koo génne.
Borom 5 at mën na koo génne.
Wallaahi wal azim, barki Baay Ñas ma yaakaar.
Mbaa waa kër Eumeu Sène wala Tapha Tine duñ ko dégg ne ma Njaga jox ma numéro Maam Seyni. Laa ilaaha illallah.
En tout cas, en tout cas. Dimanche bu arbitre ne prif, xam naa doo am jot, waaye dinaa la envoyé vocal kii daan.
Kuy daan.
Na nga xool heure bi, dina kii daan, dinaa la envoyé vocal.
Te doo ma ci ñamal léegi.
Non, nañ bàyyi noonu, dañoo nekk en direct moo tax. Nga xam nga rek man ay affaire lamb yi moom. Bëgguma di wax ci réseaux sociaux, Ndiaga, je pense que lii c'est la première fois ñu koy ma koy def.
Ndeysaan. Waaw, yàgg naa la ko wax ba sonn nga ni ma baal ba ci kanam.
Barki Baay Ñas, billaay wallaay, man ay réseaux sociaux yi bëgguma, man soxlawuma siiw.
Dëgg la.
Waaw, te amul benn sëtëb si nekk Alassane bu soxla siiw.
Waa li ñuy génne xorom la xanaa wala suukar?
Ah.
Xanaa li ñuy génne xorom la wala suukar?
Dafa.
Li ñuy génne xorom la wala suukar wala tàndarma?
Ah, en tout cas daal xale boo ko jox mu kontaan.
Xale boo ko jox mu kontaan.
Barki Baay Ñas ma yaakaar, xale boo ko jox mu kontaan.
Te ku ko ci def ñoom ñaar yaa moom ndam li.
Waaye dimanche 5 heures koj ma maa lay wax kii daal.
Laa ilaaha illallaah, dimanche 5 heures.
Incha allah.
Ah, Maam Seyni moo wax de, borom caajaay.
Wallahi wal azim bi tegtal bu tuuti la, xale 5 at mën na kaa génne.
Laa ilaaha illallaah.
Waaw, man Maam Seyni Faye nag maa ko wax, xale bu tuuti mën na koo génne, xale 5 at mën na koo génne, tegtal kese.
Mais fi ñuy wax ak yow nii, ñoom ñaar kan moo war a jekku ci gàllaaj?
Jamono jii nii mën nañ ne Eumeu moo gën a jekk ci gàllaaj.
Eumeu Sène moo gën a jekku.
Waaw, jamono jii nii mën nañ ne Eumeu moo gën a jekk ci gàllaaj. Bu dee wàllum gàllaaj kese la, Eumeu moo gën a supérieur. Ndeysaan, ñu bëri nag dañoo réere biir. Gis nga Olof Njaay dafa ne xeeb nga sa xànc mu takk sa say.
Dëgg la.
Gis nga combat Modou Lo bi passé ni mu demee.
Dëgg la.
Man moom 100% Modou Lo laa, te combat bi passé moom def naa ci lu ne. Dama koy wax ñëpp di ko dégg.
Def nga ci lu ne.
Def naa ci combat bi plus de 200 et quelques mille rien que pour Modou Lo am ndam.
Ngir moo la ko sant wala ngir lim ne ca mbër?
Barki Baay Ñas, musuma déggante ak moom téléphone.
Laa ilaaha illallah.
Musuñoo daje nii man ak moom face à face. Billahi allazi la ilaha illa huwa.
Ca.
Mais man maa ko bëgg te defal ko loolu noonu.
Yow daal yaa ko defal te Yàlla tax.
Barki Cheikhou Tidiane.
Modou Lo mi ngi lay da lay dégg, dina ko déglu de.
Ah, mais Yàlla baax na, soxla ma sax mu dégg ko, man def naa ba pare, Yàlla ànd na ak ñun, alhamdulilah la ñuy wax.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, barki Baay Ñas ma yaakaar, soxlawu ma sax mu dégg ko.
Mais combat Tapha Tine ak Eumeu Sène, li jëm ci wàllu tegtali wala sarax yi, li ëpp ci ay sarax la wala ci tuur deret wala ci lan?
Non, non, du combat tour deret, déedéet.
Du combat tuur deret.
Déedéet, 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 du tour deret.
Dëgg la.
Mais en tout cas daal bu dee ci wàllu Mexique la,
Waaw.
Eumeu moo gën a supérieur.
Pour l'instant nii nii.
Pour l'instant nii may wax ak yow nii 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 nii.
Waaye mun nañ dem ba ci kanam it mu changé.
Waaw, loolu day am. Ñu bëri nag jàpp nañ ne Tapha Tine moo ëpp mystique Eumeu Sène parce que séeréer la nangam sangam ñee, waaw, loolu mën naa nekk. Mais jamono ji may wax ak yow nii Ndiaga, Eumeu Sène moo gën a taxaw ci wàllu car macha allah nag catu moo ko sama catu gémmiñ.
Laa ilaaha illallah.
Waaw, mais Yàlla baax na, en tout cas daal jour ba 5 heures.
Waa léegi sarax bi nga wax.
Waaw, waaw.
Tapha Tine bu la woowoon tey ba def ko ak ni nga ne Eumeu Sène moo gën a jekku nii, est-ce que loolu dina ci mën dara?
Ndax dina bu baax. Bu baax a baax.
Waa kër Tapha Tine ñu ngi lay déglu.
Bu baax, déggoo li ma la wax, bu baax a baax.
Ndeysaan.
Bu baax sax. Laa akbar.
Ah,
En tout cas daal koj ma 5 heures dimanche 5 heures maa lay envoyé message laa la koy envoyé Ndiaga.
kon daal rendez-vous dimanche 5 heures incha allah, Maam Seyni daal di joxe verdict.
Incha allah.
Ah, am nañ mbégte kontaante ndax ku la xam-xam ni sa jot bariwul, Gan yi ñu ngi lay xaar ak liggéey bi, nga bàyyi ko ñëw dugg ci émission bi di Jàmmaarloo TV ngir participer ci combat bi dayo bi nga xamante ni am na ko tamit. Ñu ngi lay jaajëfal.
Alhamdulilah.
Kontaan nañ ci yow.
Yàlla na Yàlla kontaan Ndiaga, di la gën a ñaanal Yàlla.
Ndeysaan.
Yàlla gën laa suqali.
Dëgg la.
Yàlla aar la, yiir la, laq la fu yàq yegg.
Amin amin waay.
Barki Mawlana Cheikh Tidiane.
Amin amin.
Badul Ulama Mawlana Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu.
Jërëjëf, amin maam Seyni.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Jërëjëf maam Seyni.
Jazakallahu xayran.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk yi, ki nga xamante ni moom moo doon wax léegi moom mooy maam Seyni borom caajaay, nekk jeune marabout boo xamante ni nii tey bëri na loo xamante daf ma ko doon wax ci làmb, ma koy gis. Am nay champion yu mag nag, xam naa da koy sax nëbb moo tax tudd ko, ñoo xamante ni ñi ngi bëri, day toog fi mu toog di leen liggéeyal. Dégg ngeen li nga xam te wax na ko ci diggante Tapha Tine ak ki nga xamante ni moom mooy Eumeu Sène. Nee na guddi yi ñu toogagum nii, ki nga xamante ni mooy Eumeu Sène moo jekkoo gum, mais à tout moment làmb ji mën na changer. Mais am na ci sarax boo xamante ni ñoom ñaar ku ko ci def yow yaay am ndam, te sarax bi lu yomb la, xale bu am 5 at sax mën na ko def. Waa kër Tapha Tine ñi ngi lay déglu, waa kër Eumeu Sène tamit ñi ngi lay déglu. Yaakaar naa ni buñ ko déggee rek ñoom dinañ xëy na bàyyi xel fi nga xamante ni foofu ngay waxee. En tout cas mu nekk lu am solo, dinañ jéem a xool waa kër Tapha Tine bu dee mën nañ dugg kazaalika, bu dee mënuñu dugg tamit ñu jéem a xool bu ñu amee benn course boo xamante ni état de physique bu mbëri tamit mun na ci wax, defal ñu ci analyse bu ndaw tamit. Nee naa la Jàmmaarloo TV rek ñu bëgg leen teg yéen lépp loo xamante ni rek jëm na ci wàllu làmb ndeysaan.